Bànqaas boobu mooy ku ci nekk li ñu ne fii dañ ko tere, ñu jooy ay moyens que nit ñi bàyyi loolu. Suñ ko def, ku ci wàcc, ñu xool nu ñuy defee. Yow sa bopp xam nga ne Pape, bu fekkee ne dafa génn moom ministre, taxaw ne wane ne ministre la, yow yaa ngi nii ne nga sa carte professionnelle rek ngay circuler sànq, yaa ma ko wax. Mu ñëw wax ak gendarme yi ne leen man ancien ministre la, damaa demoon nii, nga defe ne dinañ ko yóbbu foofu. Yow yaa ngi nii circuler, amoo laissez-passer, amoo dara, mais sa carte professionnelle rek xam nañ ne da ngaa war a liggéey.
Mais monsieur le ministre, carte professionnelle la ñu autorisé.
Oui, oui, d'accord na, oui, mais moom génne na laissez-passer, dégg naa, xaw ma de, mais dégg na la génne na laissez-passer bu amul benn faux.
Autorisé wuñu laissez-passer, autorisé wuñu leneen. Mënuma am leneen lu dul loolu. Mais man mënuma am leneen lu dul loolu.
Te yow xam nga ne boo génnee ñu bàyyi la. Moom bu waxoon ak ñoom normalement duñ ko jàpp. Fekkewu ma de, mais man sama xam-xam laa, sama xel laa jàpp. Bu waxoon normal jàpp. Mais man bu ma nekkee ministre ci organisation réew mu organisé, ma am sécurité, gendarme yi di ma jàppale, policiers yi di ma jàppale ak affaire yooyu, fu ma toll dama leen a war a respecter. Parce que bànqaas bi fi ñu toog ñëpp, Sénégal yëpp nekk seen i kër ak seen i njaboot, ñoom ñu nekk ci biti di ñu protéger, parce que couvre-feu bi protection la pour population yi. Dañ leen a war a jox respect bi nga xam ne moom jox nañ ko ay at yu baree bare. Man ministre laa, damay jàpp ne dinaa toog bu ma nekkatul ministre, parce que ministre confiance su nit dong la. Mais ñaanuma yàlla.
Mais
Ñaanuma yàlla gis sam bopp ba après may am comportement yi nga xam ne damay xeeb nit ñi.
d'accord, mais monsieur le ministre,
Non, léegi nag pour ñu ñëw ci affaire boobu, sénégalais yi bàyyi leen wax ji ngeen di wax, Pape.
C'est lan mooy wax ji?
Non, xam nga buñ dee na bëgg def réew mi réew kumba am ndey, kumba amul ndey.
Ñun ñoo ko bëgg a def.
Non, yéen a ko bëgg a def. Xam nga lan mooy réew Non, xam nga lan mooy réewu Non, xam nga réew Non, xam nga yoor, xam nga réew.
Ñun ñu yoruñu par exemple Sénégal, yoon kay ci seen loxo la nekk. Non, yoon kay grand ci seen loxo la nekk. Bu fekkente ni am na ñu bëgg, am na ñu ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Non, Non, philosophie la. Non, xam nga li may wax, xam nga lu ma lay wax, borom xam-xam yi li ñuy wax réewu kumba am ndey ak réewu kumba amul ndey, foofu laa la bëgg a dikkal.
Monsieur le ministre,
Mooy réew la bu nga xam ne ku nekkul ci nguur amul dara, lu mu def nañ ko ko baal parce que amul ndey.
mooy li ñuy wax rek ci pouvoir bi ngeen bokk, mooy li ñuy wax ci pouvoir bi ngeen bokk.
Non, déglu rek, mooy ne non, pays bi loolu dañoo jàpp.
Ku bokkul ci pouvoir bi lu la neex ngay def.
Non, déedéet.
Ku bokk ci pouvoir bi lu la neex ngay def.
Non, dañoo ne non, waxuma la loolu, dama ne réew mi nañu bàyyi ku def ci dara rek ñu martyriser la, ne la non, def na lii, def na lii, fàtte li nga def. Ñi nekk ci pouvoir, lu ñu def bu ñu ko deful sax ñu yuuxu leen, wax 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 wax. Mais ñeneen ñi lu ñu def bu ñu leen nee nañ leen jaarale, ñu ne leen du tax. Xam nga loolu mooy réewu kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kumba am ndey bi dañ ko yërëm tout le temps, lu ko neex mu def. Kumba amul ndey bi dañ ko yërëm tout le temps, lu ko neex mu def. Kumba am ndey bi lu mu def, même bu defee lu baax, duñ ko reconnaître.
D'accord.
Loolu moom ngeen di véhiculer, te loolu baaxul ci réew.
Ok. Monsieur le ministre, non, monsieur le ministre.
Non, loolu baaxul ci réew.
Non, monsieur le ministre, li bon ci réew mooy justice boo xam ni kumba am ndey lay doxale ak kumba amul ndey.
Waaw. Man yow, non Pape, non Pape, loolu bu ko wax quoi.
Loolu non, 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 non.
Justice bi, nee naa la fii Sénégal, yow da ngay yeewu dem dox yi protéger wu, c'est parce que système bi marché na quand même, Pape. Bu ñu sànni loolu, bu ñu jël affaire bi fi ñu toll, bu ñu ko jël di ko sànni quoi.
Ok.